أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen ko baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal nañu boole baal. Waaye fa tabaarakallah rek ñuy dellu ba tey di ñëw ci seen jotaay bi nga xam ni moom moo doon Fadakir. Fadakir nag suñ ko déggee muy fàttalante, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni na ngeen ni fàttalante ak seeni mbokki jullit, ndax fàttali dina jariñ ki xamoon fàtte, fàttali tamit dina jariñ ki xamul woon. Waaye fa tabaarakallah ñuy dellu ba tey rek di fàttali ak di ñaax, di wax ni ñu ngi ci weer wi nga xamante ni moo gën ci weer woo xamante ni moom la nit ñi di dund. Weer woo mënti nekk, moo xam sa birthday la, moo xam weer wa nga judd la, moo xam weer wu mën a doon, weer wii mooy weer wi gën ci weer yi, muy xayrun min alfi shahr. Weer wi nag lépp ay xéwal la. Nañuy góorgóorlu, yéen ñiy seetaan ak ñiy déglu, lépp loo xam ne bokk na ci xéwal gi ñu man cee am mucc ci fa tabaarakallah balaa ñuy dëdd. Waaye fa tabaarakallah rek ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy darsi biñ leen andil tey. Waaye mbokk yi, darsi bi fa tabaarakallah ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni yéen ñi nga xam ni yéenay sama xeet, yéenay ñi ma bëgg. Ñu ni ko jamono ji kat dafa beekoor wala dafa të. Mu ni yéen fa tabaarakallah na ngeen fexe di farlu, di toppatoo, di jël. Ñu ni ko ci lan la? Mu ni mbir yi muy juróomi mbir. Mu ni ariftumullaha taala walam tuaddi xaqahu, qara'tumu alqur'ana walam taamalu bi. Mu ni daal bi si njëkk, mu ni ariftumullaha taala. Taala soo ko déggee mooy Yàlla mi ñu bind, muy xam nañu Yàlla, walam tuaddi xaqahu, waaye mbokk yi joxuñu ko gëdd bi mu moom, moom Yàlla. Ndax ma bëgg gu nekk day ànd ak jëf. Sa sëriñ bi nga bëgg ci àdduna, da ngay jëfe bëgg gi, muy da ngay yóbbu sa addiya ak sa suukaru koor di wane ni bëgg nga. Waaye soo xamee Yàlla, xam ni Yàlla am na, xam ni Yàlla moo yóbbu say maam, xam ni Yàlla moo yóbbu sa sëriñ bi nga yaakaaroon, kon su boobaa lépp looy def war nga mën a xool sa digg ak sa boroom, xam Yàlla, jox ko xaqam. Waaye ñàkk jox cër Yàlla mënul weesu. Mu ni maa leen bind, yéen a ngi wax li ngeen wax lépp, fayeekuuma leen si dara, du facture du dara. Nga am say bët di xool, mu ni fayeekuuma la say bët de. Ngay dox say tànk, mu ni la doo fi mu nekk doo dox bañ laaj la sa permis wala dara. Waaye yow sa wàllu bopp, su la Yàlla joxee lépp muy ay xéwal, dangay fexe góor góorlu ba lim la sant nga def ko, nga fayee ko ko. Lan la? Koor gi ñu nekk muy weeru koor, ay munuma woor ci tappale dëppoowul ak sharia. Nañu fexe suñu diine liñ ci war ñu koy def. Woor war nañu, nañ ko def. Julli war nañu, nañ ko def. Yooyu mooy li ñu Yàlla digal, ak jokk sa digganteeg sa mbokk jullit. Xaqu Yàlla nañ ko ko jox, muy lim ñu digal ñu def ko, lim ñu tere ñu bàyyi ko. Ñiy digle nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ak.
Ak ñi nga xam ne moom la ñu topp, muy sëriñ si nga xam ne am nañ leen. Waaye bi ñu waxee ni wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar, waaye sëriñ soosu ak ñi nga xam ne moom la ñu topp, liñ leen digal, ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar, digle lu baax, tere lu bon, loolu lañ leen digal. Waaye mu dem ba tey ni qara'tumul qur'ana walam taamalu bihi. Waaye alquran, mbokk yi, ñu ngi koy jàng, waaye ana njëfin nga? Ndax dañoo wax ni wa anixkum baynahum bima anzala allahu alquranul karim. Suñ demee bay attewoo, nañu attewoo lii muy alquran ji Yàlla wàcc, muy li nga xam ni mooy lu wér. Alquran lañu Yàlla andil, nañ ko fonk. Suñ demee bay attewoo la alquran bind ak la nit ka wax, nañ jël li alquran indi ñu teg ko. Ndax dañoo wax ni kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian wala takunul xaamis. Yow mi nga xamante ni yaa bëgg alquran, sopp alquran, yow sa wàllu boppam di nga bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di muccal alquran, dina bokk ci ñi ñuy muccal ci yow. Waaw, nee na la da ngay bëgg alquran, wala nga sopp alquran, wala nga jàng alquran, wala nga jàngul alquran, wala nga bëgg ku bëgg alquran, wala nga bëgg nitu diine. Waaye yooyu yëpp soo ko bëgg bokkul, ah, fa tabaarakallah. Mu ni bi gën a am solo muy jàkka yi nodd yëpp, suñ ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah la ñuy teg. Du ñu wax ni ashhadu an la ilaha illa allah muy turu Yàlla ba pare teg si turu sëriñu kenn wala turu kenn ku dul wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ponki islam dañoo wax ni soo gëmee ni Yàlla kenn la, gëm ni yonent bi Yàllaa ko yónni. Xam nga Yàlla après yonent bi, ndax dafa loo tax mu ni ida aytum xubba rasulallah wa taraktum sunnatahu. Ñun dañuy woote ni dañoo bëgg yonent bi, waaye mbokk, soo bëggee yonent bi nga bàyyi ay sunnaam, mbokk, bëggoo. Yow mi bëgg li nga bëgg dalay jaral li nga bëgg. Moom la borom daara ji di wax naan ku bëgg si dara ji dara te dara ji jaralu la dara, doo am sa dara ja dara. Bëgg naa lii, def ci dara ndax nga am ci dara. Bëggoo lii, bul def dara ndax doo ca am dara. Waaye idaaytum xubba rasulallah, maa ngi woote ni dama bëgg Seydina Muhammad, naa def li Seydina Muhammad indi muy ay sunnaam. Ndax képp ku jàkk doo yaakaar kenn ku dul Seydina Muhammad. Loolu la maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ki nga xam ni nee na sama dund yëpp jaay naa ko, samay nelaw yëpp dama ko jaay ngir kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Madou Bamba ni yóbbu nañ ma fu nekk, jaarloo nañ ma fu nekk, julli naa si gaal yi, géej yeeg fu ne julli naa fa. Ndax lan? Ngir sopp Seydina Muhammad. Loolu la maam Cheikh Seydil Hadji Malick di ubbee téere bi nga xam ni moom la képp kuy tijaan di mbubboo, muy li nga xamante ni mooy xilaas, di ko ubbi naan ko wa innahu id araada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Nee na ko li mbir tey mbir, su ngeen bëggee xam daal lii mbir tey mbir, id ba nga xam ni araada namm na moom Yàlla, Yàlla moo namm lum namm foofu. Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mu ni la id araada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Lum namm? Mu ni ko namm bind ay mbindeef. Yàlla ni bala maa bind mbindeef damay coppati sama leer, bind ki ma sopp, bind ki ma bëgg, bind ki nga xamante ni mooy xaatimi nabiina wa imaamil mursalin, muy Seydina Muhammad. Damay soppi sama leer, bind si Seydina Muhammad, jël si leeru Seydina Muhammad, bind si mbindeef yi taxawaalu yépp. Loo tax képp ku leer wala képp ku xees, ngay naar, ngay pël, ngay tukkulóor, wala xeet goo mën a doon, taar woo mënti am, Seydina Muhammad la dàq, ndax dañoo cof si moom jox ñu.
Inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatin talaat min afdali nasami. Maam Cheikh Ahmadou Bamba di ko yow Maodo sama waay nga, waaye ki nga xamante ni mooy sang bu tedd bi muy Seydina Muhammad, sopp nga ko, sopp naa ko. Fi mu nekk nga xool Cheikh Ahmadou Bamba jël daawam toog ak toogaay wu rafet ba ak kaala gu rafet ga ni hey xaaral ma capp bind. Ñu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba looy bind? Mu ni hey Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. Cheikh Ahmadou Bamba nee na hey mbokk yi, wër naa àdduna, wër naa fu nekk, dem naa Gabon, dem naa fu nekk, waaye ku mel ni sama waaja, sama xarit ba, gisuma ko de man Cheikh Ahmadou Bamba. Loo tax mu ni capp naa sama daa bind Muhammadun misaaluhu, misaal kuy mel ni moom fii ma mada ba faw ba abadan laa yaati, gisuma kenn ku mel ni moom. Waaye moom sang bi bi mu ñëwee, Cheikh Ahmadou Bamba wax de, nee na moom sang bi bi mu ñëwee maddal lana al islaama wal kufra maha wa bin nasihatin li kulli sammaha. Lépp luy kéefër da koo géeyal. Kéefër yi di yuuxoo di jaayoo naan kan ki war a yàq sunu diine ji ñëw na muy Seydina Muhammad. Cheikh Ahmadou Bamba di leen gisagoo leen dara sax, lam yaddu mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadin maddal lana al islaama wal kufra maha. Nee na maddal lana, tàllal na lu mu tàllal al islaama, islam bi la fi mu nekk Seydina Muhammad andi ko ba kii yoon ñu ko ba tàllal la ñu ko, wal kufra maha, waaye kéefër da koo cuuxal. Kenn du sunu mag ñi, kenn du sunu mag ñi. Nee na ko lii baana, dem na sax ba ni ko lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fuddilu isa. Lépp wax na ko di tagg di tagg di tagg yonent bi. Moom Yàlla ñëwaat ni hey kii sama xarit la, yéen ngeen ni samay góor Yàlla ci biir àdduna. Nee na ko moom Yàlla lu mu wax, maa kaana Muhammadin naba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xatama nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Nee na nekkul di bàyyi kenn min rijalikum si seen góor yi, walakin moom nekk na rasulallahi ab yonent la, walakin habiballahi shafiallahi, yooyu yëpp Seydina Muhammad moom Yàlla moo naan Seydina Muhammad nekk na si góor Yàlla yi, bokk si ñi nga xamante ni ñooy ramb mbindee fi ëllëg yowmal qiyaam. Kon kuy bëgg na nga bëgg Seydina Muhammad ndax moo jar di bëgg. Suñ demee ba toog ba nekk ci jàmm à cause de Seydina Muhammad la. Suñ demee ba am suñuy sëriñ ba ñëpp di leen tudd à cause de Seydina Muhammad la. Daraja ju waaye am bañ lay tudd Seydina Muhammad la. Kon nañu dolloo njukkal Seydina Muhammad. Thème bi moo laal loolu, moo ne idaaytum xubba rasulullah wa taraktum sunnatahu. Dañuy woote dañuy bëgg yonente ba pare bàyyi ay sunnaam. Waaye sunu mag ñaari mag ñi ñu tudd, des na yeneen mag yu tagg Seydina Muhammad, waaye sunu ñaari mag yii fa tabaarakallah liñ ci bàkk yonent bi, loolu tax ñu jaaree noonu dugg ci yooyu. Waaye thème bi dëgg-dëgg mooy li nga xam ne mooy ñaax la sunu digg ak sunuy moroom, sunu digg ak sunuy boroom. Ba sa topp mu ni ada aytum adawata sheytaan. Ñu ngi nekk di woote ni dañoo bañ seytaane. Seytaane soo ko bañee, lu mu xewle wala lu mu la leer na lu bon la, nga bokk sa dem ca, nga ni danga koo bëgg, daa mën a nekk, danga koo bañ. Seytaane bu fekkee danga ko bañ, lépp loo xamante ni Yàlla bëgg ko, jàppal ni mbiru seytaane la, maytu ko. Yàlla su la nee maa la indil ay charte ni la del julli, del woor, del saraxe, joxe azaka, aji Màkka ci soo ko mënee, waaye Yàlla ni la nga woor wóoroo, yaa ngi sa la neex seytaane. Yàlla ni la julli, julli woo, yaa ngi ca la neex seytaane. Yàlla ne bul dem kon yi ak seer yi, nga dem si concert yi, ah yaa ngi sa la neex seytaane. Ku xewle woon diine invité la, ñëwoo. Ki am ay caaxaan Du invité kenn tëgg ay tëggam bu fees dell. Yaa ngi sa seytaane. Dama bañ seytaane, bul topp li nga xam ni seytaane nga koy def. Adaytum adawata seytaan wa ataatumuhu, di ngeen ko bañ ba pare di ko topp. Ndax jamono ji yàqu na yàquwaay boo xamante ni ñi topp seytaane dafa bari loolu. Nañu wëlbatiku xam ni àdduna fii la amruka maa yuxni almaghani an ilfata ida damma aw saala almuribu taribo. Loo fi mën a am du la jëriñ. Alal ji ñuy wut ak dëgg la, man nga ko wut pour sa njaboot, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Waaye lépp lu mën a doon, nang si seet sa digg ak sa borom te bañ see dugal wàllub li nga xamante ni mooy seytaane. Thème bi nag ñaar yooyu la ñu andi te juróom la, des na yeneen yoo xamante ni ñett la. Li nga xam ni moo duuf du xaj. Fa tabaarakallah, fi mu nekk liñ naan lu baax wala lu neex du doy. Fa tabaarakallah, dañuy daal di yem ak yéen fii rek ba baneen fa tabaarakallah plateau. Suñu ñëwee ñu yeggale leen li nga xamante ni moom la ñu yonent bi andil fi mu nekk ba dénk ñu ko. Ñuy ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, ngeen di faral di abonné, di abonné tey j'aime, ndax loolu dañuy yokk ñuy mën a am courage pour di waxtaan ak yéen. Chaîne bi di chaîne campement bi di 1 TV bu campement Ngexo, fa tabaarakallah, di rafetlu liggéey bi ñuy liggéey. Fa tabaarakallah, ñépp a ko rafetlu, diine rek a leen ñor nag. Fa tabaarakallah, képp ku abonné, képp ku j'aime, jàppal ni bokk nga si ñi may doole diine. Képp ku bëgg, fa tabaarakallah, suñ lay lim si ñu yokk doole diine ji, yokk islam bi, yow mi j'aime, yow mi abonné, boole nañ la ci yooyu. Ñu ngi leen di ñaan képp ku seetaan vidéo bi, bala ngaa quitté, na nga abonné te j'aime vidéo bi. Fa tabaarakallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.